Help the Mentally Disabled Association, HEMDA, has recently inaugurated its first office at the Abuko Health Center, marking a significant milestone for the association in their efforts to support individuals with mental challenges. According to the HEMDA team, the purpose of establishing the association is to provide assistance to brothers and sisters who find themselves stranded on streets and offer support and care to them. Now, our reporter Khadija Jallow tells us more of that in this report.
As part of its initiative to support mentally disabled individuals who are left stranded on the streets, Help the Mentally Disabled Association continue to register tremendous successes since its inception. Among other things, HEMDA has been actively engaged in raising awareness in the community about mental health and drug abuse, providing essential resources such as food, clothing and water, as well as offering warm baths for the mentally challenged individuals, particularly those abandoned on the streets. These accomplishments have led to the association securing an office in Abuko, where they recently held an official opening ceremony to further advance their important work. Speaking at the opening ceremony, Mohamed Mbai, the secretary of the association, spoke about the incredible achievements the association has made since its establishment. He said the association has conducted several community engagements on mental health and other related activities.
The purpose of its establishment was to help our brothers and sisters left stranded in the streets. But currently, we have gone beyond that objective. Since its establishment, the association has registered a lot of successes, ranging from community sensitization on mental health and drug abuse, provision of food, clothes, water, and warm bath for the mentally challenged people, especially those left in the streets. First and foremost, HEMDA is dedicated to advocacy. It tirelessly champions the cause of mental health awareness, striving to dismantle the stigma surrounding mental illness.
Lamin Barrow, a representative from Tanka Tanka, the country's only psychiatric hospital, praised the association for being a dependable source of support whenever it is needed by the Tanka Tanka.
On the administration side, there are challenges. One time I was so tense. I was so much challenged with the service. The government service was limited and it comes at a later impact, a date that I cannot hold onto. I called my sister, my Dirianke, I called her. If she sees my call, I think she was going to run away from it, like any other person do, like myself. He is too much. He is asking so much. You put the call down or you ignore it. No, Maimuna does not. When he picks my call, I said, "Maimuna," and he said, "Lamin, what do you want?" She always said that. And this time around, when I was so tense, I said, "Maimuna, my firewood is out of stock." You know what was her response? "How much do you need?" And I said, "How much can you offer?" Because it's a fire service truck filled as my firewood supply. But what she brought, I wish this was a board presentation. You should have seen it because I kept record of everything. She brought me a half pickup full of firewood. And surprisingly, it was not tomorrow is coming. No. I called him in the morning when I reached and I was told the firewood was exhausted. That moment I stood at the kitchen and called Maimuna. Before the breakfast was done with the leftover firewood, lunch firewood was cooked with the firewood Maimuna brought.
The councillor of Abuko Ward, Lamin Ndow, who played an instrumental role in helping HEMDA secure their first office at Abuko, expressed delight for the development. Lamin Ndow said the development and well-being of his people are his top priorities.
The development of my people is my concern, and therefore I believe HEMDA, inviting them here will add value to the efforts that we are doing. So HEMDA, you are welcome to Abuko, and Abuko Health Center, where you are lodged, We have a lot of development plans that we need to do here. And I believe, standing side by side with you, we will achieve a lot. So on behalf of the Alkalo of Abuko, the Imam of Abuko, the community elders, the VDC members, we welcome you here in Abuko. You haven't started yet. We have seen the impact that the dividend is paying, because as you can see, the structures are well painted. This is the first activity that HEMDA has contributed to the development of our community.
HEMDA is a non-profitable organization that was founded on November 11, 2020, led by Maimuna Fall. The association focuses on helping individuals with mental health disabilities by providing essential resources such as food, clothing, and water. In addition, the association also offered warm baths to mentally challenged individuals, particularly those who have been abandoned on the streets. This, according to the team, is geared towards addressing the immediate needs of the affected persons and provide them with the care and support. For African News, Khadija Jallow.
All right, jërëjëf Khadija, thank you very much for the report. Su ko defee mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee noonu ci tënk rek, mooy mbootaay bi nga xamante ne dañ taxaw pour dimbale ñi nga xamante ne dañ am feebari xel te nekk ci réew mi wala ci biir dëkk bi. Léegi-léegi ngi leen di gis ci mbedd bi, ñu nekkee ci anam bi nga xamante anam bu doy waar, pour ñu taxaw leen problème la. Ñeneen ñi bu fa ci fuñ jógee sax duñ fa dellu, daanaka seen ci mbedd bi lañ nekk. Waa nag léegi mbootaay bi dañ am taxawaay bi nga xamante ne dañ taxaw pour gis ne ñooñu dañ leen jàppale ci lenn li nga xamante ne dañ ko dee def, mooy léego léegi génn dem fexe ba ñooñu ñu nekk ci condition yu baax, ay ñu sàng leen wala ñu dimbale ñu am lekk yu baax, wala léegi-léegi fu ñu dee fajoo mooy tànk-tànk ñu jël ay bagage yóbbu fa dimbale leen. Léegi nag dañ am office, for the first time ñu am seen office bu njëkk foofu ci Abuko, ci health center bi. Loolu moo taxaw ñu woote ndaje mi pour ñëpp fekkee, waaye tamit ñu wax biñ ko sosee ak léegi lan moo nekk taxawaay bi mu doon li am solo. Mun ñang yaa ngi fa woon te tamit sax bokk nga ci mbootaay bi. Buñ ko sosee ak léegi ngeen def lu am solo, waaye li ci gën a am solo mooy fu nekk nii am nañ office bi nga xamante ne képp ku soxla office bi wala association bi, foofu ngay dem. Waaye it ku bugg a liggéey ak ñoom, ku leen bugg a jàppale, am na fi ngeen di dem nga fekka leen fa. Mu doon lu am solo. Ñu wax tamit kaddu yu am solo yi nga xamante ne association bi depuis bu mu taxaw ak léegi yàgg na koo def pour jàppale ko ñi nga xamante ne dañ am feebari xel te muy yokk ci réew mi, waaye daanaka fu ñuy taxaw leen doon lu jafe ci réew mi.
Jërëjëf Amadou, nekk na lu am am solo. Association bi foog naa ne tey November 11 2021 ba léegi.
Waaw.
Ñu ngi ko taxawal. Ñu am solo nag bokkoon si ba léegi sax ñu bokk si. Bokk na si suñ mbokki journaliste Pa Modou Fall, moo nekkoon secrétaire bi, ñu ngi ko ñaanal.
Waaw.
Bokk na si ñi sos programme bi.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko ñaanal, yal na fu mu nekk ba jamono yi gënal ko fu mu jógee.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mën na ko si barke yonent bi.
Amiin.
So ñu bëree si ñu mel ni former IG sax mu ngi fi di jàppale tam association yee nekk Minister of Interior. Ba léegi di génnewul si loxoom di jàppale gars yi, spécialiste ñu amee ay movement yi ñu def, daf leen di abal moto. So mu ngi leen a dimbale bu baax moom tam. So ñu bari, ñu bari am na former Minister of Health si xam nga gaañu na. Jabang la dëkk moom tam si first meeting yi ñoom tam mu ngi fa woon. Mister Si moom tam gaañu na, na ko Yàlla gërëm. So ak ñu bari, ñu bari, ñu bari, ñu bari ñu ngi koy, parce que dafa nekk mbootaay bu am solo di taxawu ñu am solo, waaye di taxawu ñu ñu fàtte si askan bi. Te képp kuy dund ñooñu passé wuloo ko pour nga nekk fa. Parce que loolu Yàlla moo ko dee dogal. Yàlla moo ko dee def. Nit buy dund daraam weesu, da ngay ñaan Yàlla rek moo si nekk, waaye daraam weesu. Tey da ngay gis ku nga xam ne dañ la wane, oh, kii diw, gis nga nu mu mel, moo doon nangam, dafa jàng ba jeexal, gradué nangam, gradué nangam, mu ngi doon liggéey nangam, nga gis ngay dajeeg ñoom si mbedd mi. Parce que loolu yëpp borom mbaar mi si boppam moo tëggee ay mbiram noonu.
Absolutely.
So moo tax kenn jombut pour mel noonu. Parce que kenn passé wu ko, moom bu ko neexee moo xam naka la moo jëflante yow ba yóbbu la si level yooyu. Mu nekk taxawu leen is not easy, gars yi di si jël ay risque, di dem di leen fekk si mbedd bi, di leen Sànq léegoo la ñu ne dinañ dee daje koo xam ne 10 years rasuwaal mu sa dugg si boppam bi. So di leen wat, di leen sanga. Te gis nga mbiri sang bi yëpp ñu ngi ko jaarale si yoon, di séeraale nit ki tam ak xam ak yelleefam, parce que image am du génn. Bu dee jigéen, jigéen ñi ñooy deal ak ñoom, dem sangu ko, génnewaat, parce que am na su nga xam ne dégg naa ñu ne bu ñu ko sanga ba doon, te oyof na. Waaw. So noonu la, amuñ doole nag pour jël ñëpp yóbbu leen comme Tanka Tanka. Loolu dafa nekk problème. But anyway, mbootaay gu am solo la, koo xam ne ay ndaw ñoo fa nekk, volontaire yi dem di dimbale ñu nga xam ne ni Yàlla dafa jël seen xel, ñi nekk si mbedd mi. An doomi aadama leen. Because gis nga nit ki fekk yaa ngi taxawee di frame yi doomu aadama bi, xel bi bu demee sax yaa ngi foor ba léegi. Parce que boo génnee àddina sax kenn du la sànni. Fokk nu ñu defal ku xelam yëpp mat, dinañ la ko defal, because jëmmi doomu aadama moo foor foor gu nga xam ne ni ku ko Yàlla tabaxee rek, fekk génnuloo àddina dañ la war a cëral, because jëmm ji ngay seet. Bu fa xel mi génnee sax, waaye cadre bu ngeen ñuróole du cadre caaxaan. Ku ko Yàlla móolee rek, am na loo def, Yàlla gërëm la ba móolalee, nga nekk jëmmi doomu aadama. So moo tax boo ko nekkee xel mi dem, wéeru loolu nekk, waaye jëmm bi soo ko xoolee rek di nga ko cëral ba su fi jógee di nga ko suturaal comme président bu fi jógee wala comme ministre bu fi jógee. Ni nga ko traité noonu ngay jaar ak moom kii traité ko. Because of the body, the frame is very quality and it's very expensive.
Waaw, te Yàlla def ko
Te Yàlla yee boobu rek la Yàlla so ormal. So li si des yëpp mooy loolu. Boobu rek la Yàlla ormal. So mooy bu nga xam ne ni moom ku si Yàlla tabax si mool boobu rek, yow lucky nga. Mooy jëmmi Muhammad bi, mooy, sorry, mooy jëmmi nga amee jëmmi doomu aadama.
Waaw, doomi aadama.
Waaw, doomi aadama. So it's very important. So moo tax taxawu leen dafa am solo. Si askan bi leen bokk, ñu si bëri daanaka famille dañ leen dee jéem a fàtte nii rek. Moo tax ñi jéem a lifi nu mu tuddati, ñi jéem a Waaye am na nu leen doon toppatoo.
Xam nga.
Xel yi mun naa ñëwaat. Parce que tam, you know, feebar la rek. Mun naa wér. Mun naa am Yàlla am na période bu mu ko teg. Loola jeex, la taxoon Yàlla teg ko mu jeex, mu teggi ko, mu ñëwaat nekk normal. So loolu yëpp daf di am. Waaye ñun dañ leen sàggane, ku si am loolu rek pour mu génn sa kër gi sax dootoo ko gis, daanaka loolu moo laa gënal. So buñ gisee Amadou, yeneen ndaw yi volontaire yi, ndaw yoo amoon beneen pexe, mënoon a nekk si leneen, mënoon a dem feneen, defuloo ko, nga jël volontaire ne ñii ngay li dimbale. Ñooñu nguur daf leen war a gëstu sax, dimbale leen. Especially Minister of Health. And pour ñu gis Minister of Health, make na 3 years pour gis Minister of Health, nga xam ne ñii si sa tool leen bokk. Te binda def ko jaar ko fu ñu war a jaar. 3 years mënuñoo meet di Samateh. So boo nee kooku mu ngee taxaw.
Loolu jaaduwul.
Loolu jaaduwul. Te yow lii sa nit ñoo ko waroon a def. Parce que it's part of health. Because luñ la limal.
Waaw, yeah, of course, psychiatric hospital bu fi nekk mooy Tanka Tanka.
Tanka Tanka.
Bi nga xamante ne benn rek moo am ci réew mi.
Ci réew mi, waaw.
Waaye ñoom sax moon ña ñooñu sax seen mot lewut, ñooñu tamit seen condition léegi léegi def dee
Xanaa dégguloo seen ku fa nekk njiit, seen nurse bu mag bi ñëw na. So bu mu waxee dafa xaw a nekk gàcce. Ngay war a depend ci soo amee jafe-jafe si benn association boo xam ne ni kenn fayul leen. Dañ dee tàllal loxo. Ana nguur? Ana Minister of Health? Tanka Tanka, government defu fa dara, dañ leen fàtte. Last Tabaski dem nañ fa, association bi dañ dee togg bés, togg lekk yu bëri comme lu ngay lekk si sa kër. Ko man lu ma fa lekk dat dee, li ma fa gis suma kër togguñ ko, yóbbul ko ñu nekk foofu noonu.
Incha Allah.
Soo ñu dem ubbi ñi ñi dugg si seen biir, I play with them basket, play naa with them football, ñoo xam ne ñi am na si ko xam dafa ma ne, "Bro, man Mile 2 laa jóge, waaye suma case bi laa bëgg mu jeex. Please, jëlal suma nomba, jox ma sa nomba, naa la nga dimbale ma. Because man foofu leen ma téye woon, moom moo tax ma ñëw fii nii. Waaye suma case bi boo bro jeexul te dama bëgg mu jeex ma génn." So many people, some ladies, sa yaram dafa daw. So loolu nguur moo waroon a toggal ñooñu yóbbul leen fa that very day, but non, mata dañ dee am problème am call association.
Waaw, loolu la doon wax nii, affaire mata boobu.
Waaw, ku am mata problème, est-ce que doo am lekk problème?
Ba pare mu call Maymuna pour mu jàppa ci, mu jàppa ci.
Daf laa wax ne loolu one of bis yi mun a fàttaliku. So kooku dafa mel ni ñu ngi pan leneen lu mooy mata. So that very day association boobu moo fa dee yóbbu lekk. Dat man dem naa cover loolu noonu. Suma yaram mu daw. Ba sax daf ñu ne woon ne fii ñii luñ gën a bëgg mooy guru. Guru. Mu ne paje guru boo ko fi indoo ñu yéey ko léegi. Waaye soo fa demee sa yaram dafa daw.
Absolutely.
But ñooñu dañ mean entertainment. Suñ ko amoon ñu bëri dañoo di ko fa dellu.
Non, dañ leen war a taxaw.
Te la war a taxaw.
Jàppale leen.
Waaw.
Te tamit fii
bon, nguur gi defu si tus. Dara la si nguur gi defu, jàppale wu leen de.
Te ndaw ñi.
Waaw.
Moom ñoo ci gën a bari léegi.
Waaw.
Ndaw yi ñoo ci feebari xel. Parce que lu koy waral bari na.
Waaw.
Waaw, waaye nag drogue bi tamit dañ ko dee jàpp ne bokk na ci.
Waaw, drogue bi laajte naa ko, kii mention na ko, waaye drogue bi ak Ñi jógee back way. Waaw. Bari le nañ ko foofu because cases la ñu si gën a bari. Waaw. Because ñu si gën a bari mooy ñu jëli ñu ñëw back way. Ak ñi nga xam ne ni ñi recently moom, xam nga kuus moom, kuus duy dof loo, dafa lay rey. Kuus moom amul dof ne fii ngay dof dof lu di wër. Moom rey leen léegi lay def.
Rose bi la woon.
Waaw.
Ak yeneen Gina Bass bi yàggul noonu.
bu njëkk yeneen ak yooyu noonu. Kuus yàggul.
Waaye léegi mu ngi def moom tamit lu garaaw. Kuus bi moom waxi noppi. So yooyu yëpp
kuus duy dof loo de, kuus fay reyee.
Waaw, exactly.
Kuus moom dof dof lu de, moom fay rey.
Kay dafay rey. Waaw. Waaw, ñu profité tamit nuyu ci addi anti.
Mu ngi fa woon sax. Mu ngi fa attend woon na programme bi.
Ñu ngi ko nuyu ndax moom tamit bu fi ñaari yoon bu fi ñëwee.
Waaw, mu ne ma gis nga maa ngi feebar, waaye mënumaa ñàkk a ñëw si lii. Daf mu ne mu ngi woon Egypte fa dem faju ji.
Ndeysaan.
So waaye ñoom ak Maymuna den link léegi.
Waaw.
Xam nga buñ dajee fii laa ko ne foog nga bokk ànd ak ñii. Parce que yéen a bokk li ngeen a xee. So it's a very good association. It's a very important association boo xam ne Minister of Health war na am tuuti lu mu leen a compal. Di leen si jàppale. Waaye dem ma ne na government bi bàyyi xel Tanka Tanka.
Waaw, loolu moom.
Na government bi bàyyi xel Tanka Tanka.
Te moo ñax benn hôpital kese boobu moo fi nekk.
Kese.
So boobu amee problème, and we are talking about ñu war noo yokk lim bi. War na am benn, ñaar, wala ñu decentralize ko.
Region sax, region
si. Region si, parce que tey ñu am feebari xel nekkuñ Kombo kese. So ñeneen ñi dañ leen di jëlee ci yeneen dëkk yi indi leen fii.
Ba pare, leen boo fa demee xam nga association bi la yaakaar bu ko mun a ñëw saa yi ñu jooyee association bi la ñoo suñu sonnee foofu la ñoo dawali.
ba pare gars yi
And it's not only firewood de, even lu firewood bi du dóor sax, luy nekk ci kaw firewood bi sax, it's a problem sometime de. Waaye bis yi mel nii at least nga organiser leen Tabaski, Korité yooyu sax nga jéem a organiser dara yóbbu ko fa, ba du association bi laa gis muy def dara yóbbu ko fa. So some family tam bu ñu fa yóbboo seen mbokka dootuñ làmb, dootuñ laal. Ñoom dafa mel ni firi ne du bàyyi ko fa rek. An ñii amuñ support, amuñ doole, Tanka Tanka amuñ support, nguur supportul leen, ministre bi supportul leen, association leen yaakaar boo xam association bu nga xam ne nii ñoom it nit ñi leen yaakaar. So loolu Amadou, loolu dafa daw yaram de, te loolu correctut de. So maybe sax jarbaati ministre mu ngi fa. Yeah, maybe sax koo xam ne nii buñ ko toppee ba toppa sax mu bokk ak président. Mu nekk loo xam ne ni buñ joyee joyeen bokk gi mu ñëw, mënu faa ñàkk sax. But a place like that nga seetaan ko ba dara nekku fa, nothing is there. Even sax ñoo nga xam ne ñoo fa nekk di deal ak ñoom, maanaam matériel yi ñu waroon a am ba deal ñoom ba incident du fa am ak yooyu sax ga yi amuñ ko. That's not correct. So loolu government war na bàyyi xel, boole leen si ne comme nuñ bàyyee xel Mile Two, noonu leen war a bàyyi xel tam ak di ko bàyyi lopitaan yi, noonu leen war a bàyyi xel tam boobu nag benn la si lopitaan yi boo xam ne ñoo gën a face lu métti, parce que daneen am patient bu nga xam ne ni dafaa ñëw ak kattan, dafaa ñëw ak lu ne, te foog gaa yi jéngu ko.
Te problème bi mooy du ñemee wax.
Du ñemee wax.
Waaw, soo waxee
gaa yi du ñemee wax, gaa yi du ñemee wax. Kii sax try na sax.
Soo waxee
this Barrow, this ama naka Lamin Barrow. Moom moo jógee ko tànki tànk dëgg dëgg wax na fa kàddu yi mun na almost 10 minutes ba sa yaram dafaa daw. Munuma gis Tanka Tanka war a nekk si ron nguur, yaakaar association mu nga xam ne nii association bi ay nit la ñoo yaakaar, donation si leen dee dunda, di dem si mbedd mi di toog di def.
Loolu moo ëpp de lu fay dem.
Ah, loolu correct.
Parce que ni fa HEMDA di demee, ñeneen am na ñeneen tam individuals.
Individuals.
Waaw, dañ fa dee dem, ay philanthropist léegoo léegi dem fa jàppale leen.
Ba dañ leen war a dimbale, yokk tabax, yokk capacité bi.
Waaw.
Parce que ñu ne 100 nit la mun a jël.
Loolu dafa dafa ndaw.
Loolu mooy The whole Gambia. Boo fi jógee fii dem Westfield, ñaata dof nga, sorry, kàddu bi sax, ñaata ñu nga xam ne seen yaram seddoon ngay dajet. So loolu nguur gi daf ko war a bàyyi xel, xam ne fekk ñu ngee dund doomu aadama leen te dañ leen war a jox seen àq ak seen yelleef. Te responsibility bi waaye Tanka Tanka ñoo ko war a, te Tanka Tanka nguur gi moo ko sampa, bot bàyyiwul leen xel, dañ leen fàtte, dimbalewul leen. Loolu mooy réalité bi. Because I went there, dem nañ fa. That day bu ñu dooree du leen njëkkal toogo bi, because duñ dee allow sax, duñ dee bëgg sax vidéo foofu. Caméra bi si suuf la dem.
Waaw.
Ñu fa nekk di liggéey ñooñu leen waxaat. Séddale yi yëpp suñ kanam la, but you know, that very day nu ñu enjoy ne, ma ne non, HEMDA moom fokk Yàlla dina leen dimbale rek. It was a very, very, very good. Baaxoon na trop, waaye noonu la. Waaye di ñaan rek, di appel rek, gars yi dimbale leen. Because ñooñu waruñoo manqué le mata, waruñoo manqué le dépasse, te sometimes loolu dañoo dem ba mu nekk seen problème. Te loolu, te lu gën a métti loolu mu ngi fa. Ku ko weddi rek demal nga laajte leen Tanka Tanka mu ngi Sàllaaji, nga wéet ak ñu fa nekk nga laaj seen support. Te bu gars yi bu ñu faa dem garab, yére, anything dañ ko dee yóbbaale pour support, pour dimbale gars yi. Anyway, it's a very good association. Di jaajëfal Maymuna ñoom, Jigéen la. Waaw. Moom moo ko si founder yi la bokk, moo tax mu nekk président bi. So am na ay jàppale yu baax nag, mu ngi ak team bu baax, team bu tayalu nekk ay xale di ko jàppale, di génn di dem, waaye sawar si liggéey bi boo xam ne amuloo si benn fay. So ñu ngi ko jaajëfal bu baax, am na solo bu baax, waaw. Di si invite ñëpp, képp ku mun rek nga ñëw dimbale leen, jàpp si, waaw.
Waaw, dafa am solo bu baax. Su ko defee mu ngi noonu, association bi def lu am solo ci yi ñu doon def, bari na lool, macha Allah. Waaye wax rek ci maa ngi doon jéem a def some gestu ne nga gis ne ci feebari xel ni mu affaire yi bari na ci réew mi demoon ñang.
Bari na. Bari na trop.
It is estimated that approximately 27,000 people in the Gambia are suffering from severe mental and or substance abuse disorder. That a further 91,000. No, you see, xam naa ne soo ni WHO la sax, if you go in details, da nga mën a am yeneen. So I don't know how comes li ñu ngi ko am ci réew mi, ministry bi nekkul di ci def lu bari. I don't know, secteur yu bari daal war nañ koo mën a seetaat, waaye surtout affaire yi, you know, feebari xel, parce que li ci gën a doy waar mooy ndaw yi moon ñang, kon ni ma la ko waxee, ñoom ñoo ci gën a involved right now. Te ñu ngi laa wax ne drug related cases tamit ñoom ñoo gën a bari. You know, te drogue bi of late, of recent dafa gën a bari ci réew mi. You know, so loolu yëpp nekk na lu ñu war a mën a seetaat. But HMDA as an association ñu ngi def lu am solo. So ñu dooleel leen tamit dafay doon lu am solo. But it's good ne léegi am nañ maakaan fu ñoo liggéeyee, fu ñu mun a opérer, te dafay yombal tamit ñoom tamit seen communication, accessibility ak yéena yi pour ñu mun a doxal bu baax a baax. So yooyu tamit advantage la ci, parce que yàgg nañoo def, but su fekkee ne nit bu la soxlee du am fu mu lay fekk ji, du yomb. Waaye léegi at least su fekkee ne ci biir week bi dana am ku fa nekk ci office bi muy doxal, secretary general wala anybody, bu amee ku leen soxla rek, boo fa demee dafay yombal communication bi ak jokkoo bi tamit, you know, pour ñu mun a gën a taxaw, continuer
seen liggéey. Ñoom itam am nañ ay problème yu bari, because xam nga façon yooyu moto baax na si.
Waaw, transportation, mobility, waxoon naa seen problème la.
Yes, amuñ ko.
Waaw. Office tamit bokkoon na seen problème, te léegi sant Yàlla am nañ office. Léegi mooy mobility.
Mobility. Ministre bi mënoon naa dimbale gars yi, parce que soo demee fële health, seen moto yi yu bëri nga xam ne ni seen directeur ku si motom bopp bi métti sax nga paak ko jël beneen.
finance,
War na ne mën a ministre bi maanaam ñii ñaari loxo la leen waroon a jàppa, parce que dafa ñëw maanaam si tooli ministre bi leen nekk di béy. Loo xam ne moom moo waroon a def loolu, nga gis ku ko def, ay doomi réew. Da nga leen war a dooleel, taxawu si saa yu ñu fëggee sa bunt mu yomba. But nga bëgg a gis ministre mu jël la 3 years, ñi suñ ci nekkoon xaddikat, siisukat comme ñun, dootuñ fa demati.
Waaye est-ce que fooguloo général du réew mi ñoo sàggan ñu mel nii?
Waaye of course loolu am na.
Réew mi ñoo leen xala fàtte.
Loolu mooy réalité bi.
Ci taxawaay, parce que moo tax daanaka doo déggal ñu bari ku leen jooyal, ku leen jàmbatal, ku leen di wax seen ay mbir. Am na comme association mel, am na sax ñeneen na, but bariwul. Is one, you know, once in every while, naka sax laa ko bëgg a waxee, bariwul daal.
Bariwul, waaw.
Bariwul ñu ko gis, you know, once in a time ngay dégg nit génn wax ko ak yooyu, but lii dafa war a doon yitte ku nekk. Parce que jombul kenn. Jombul sa mbokk, jombul ku ne, mun na laa dab. Comme dafa mel ni li ma doon waxtaane ak kii mooy épilepsie, feebar
Waaw, waaw, buñ dalaloon gars yi noonu.
jinne boobu ma doon Exactly. Waaw, waaw. Ñu ngi see waaj a amaat beneen programme sax, gars yi ñëwaat pour ñu discuss waat loolu. Parce que tamit loolu tamit bëri na lu mu xew ci réew mi, waaye nit ñi duñ dee understand. Parce que ku loolu jàpp rek feebar la, ñu war koo faj. Waaye soo daanoo rek dañuy wax ne feebari jinne la, nit ñi loolu lay xam. Donte ne loolu am na, ba tamit lii Épilepsie, exactly, tamit feneen feebar bi nga xamante ne réew mi dem ci war a taxaw.
Moom loolu sonal na si nit ñi moom.
You know, pour ñu gën a xamal askan bi feebar yu mel noonu, naka lañ ko mun a taxawee. Ku ko am naka lañ la mun a jàppalee. Gis nga am na ko fi toogoon, jàngalekat la, amoon ko, wax jaar-jaaram. Mu yéem ñu ci nekk sax. Te tey taxut mu doon li mu doon. Donte ne ba léegi affaire yi feebar la, métti na, waaye ñëpp famille am dañ ko taxaw. Ba tey mu mun a dem ba am university degree muy jàngale. So that was important. So nii tamit nit mun na am feebari xel, ñu taxaw ko, jàppale ko, bu delluwaatee na mun a nekk kuy njëriñ askan bi, njëriñ réewam, parce que dana fekk mu am aim ak objectif bu mu bëgg a def. Yooyu yëpp tey taxawaay moo la laaj. Soo demee ci réew, yeneen réew yi nga xamante they are very organized. Xam nga ñun tukki wuñ, waaye da ngay topp, da ngay bàyyi xel lu xew ci yeneen réew yi, nuñ koy defee ak nuñ koy doxal, dañu organise. Ñu mel ni ñu nekk ci mbedd bi sax, You know, waruñoo bàyyi si mbedd bi ñuy fanaan di wër, ñu ñëw lekk problème la and all that. So society bi nga xamante ne def, bu fekkee dafa organise, yëpp dañ ko waroon a boole si taxawaay bi. You know, Ministry of Health waroon naa bokk ci li ñuy seen budget bi sax, waroon nañ ko faa sóoraale, ñu yokk ko bu jaree pour ñu leen di dimbale. Tànka tànka ñu wax ne Fekkoon ne ñu hôpital bu waroon a équipe la.
waroon na mun a nekk, waroon na mun a nekk. Definitely.
You know, Lépp luñ ci soxla.
definitely. And ñu soxla leen nag.
Wut sax, waaye over Exactly.
mutle wuñ dara nag. Because loolu moom, loolu mooy lu am.
Non, dafa problème la.
Loolu mooy lu am. Te ma ne la ku ñàkk a mat rek, xamal ne bis ni nga ñëw ñàkkoon nga maalo. Because ñaar yooyu ñooy ànd.
I'm telling you.
So te foo téye ay nit, surtout ñu feebar, every day seen garab, seen dund ak seen loolu dafa xaw a yéeme, Amadou.
Absolutely.
Dafa xaw a yéeme, waaye te béréb bi yaatu na, waroon na mun a yokk capacité bi ba mun a jël lu bari, ba dina am ñu nga xam ne ba pare dafa need equipment. It's not only bil leen foofu rek bàyyi leen, non. Am na suñu nga xam ne nii dafa need doonu nit. Sometimes you invite artists there, mu entertain leen. Loolu mun naa indiwaat mind bi. Bu ko ñun that very day, ñun doon nekk di maa ngi play football ak gars yi, den dafa dem ba mu yàgg sax da ngaa wax ne ñii waruñoo nekk fii sax.
Ma ne la Sénégal dañ fay dem si kaso yi, ñu fay organise ay show.
Yes.
Di fa play, artistes yi fa dem di fa play. Léegoo léegi ñu dem fa play ay basket, léegoo léegi ñu play ay yeneen sports.
Non, yooyu yëpp basket bi
léegoo léegi sax bu dee lamb sax nga dem yóbbu fa ay mbër yi ki nga xamante ne loolu la bëgga.
Waaw.
Ñoom ñu toog di seetaan.
Loolu yëpp Da ngay indiwaat nit ki.
da ngay indiwaat nit ki. Parce que ay kaso, ay tànka tànka nekkul pour punish nit kese.
Déedéet.
Dafay ñëw pour delloowaat nit ki.
Dafa war a jàngalaat nit ki.
Nga integrate ko, xam ne li mu doon def nekkul lu gën, waru koo def.
Thank you.
So da ngay gis ñun nit dafa dem kaso sax mu génn, pour mu duggaat société mu nekk problème.
Mu nekk complexe.
Te fekk nit boo demee kaso dañ la war fara defar. Defaraat la. Tàggat la ba nga doonaat beneen nit. Da ngay gis nit léegoo léegi daanaka du xam ci alxuraan dara, mu dem kaso, balaa mu fay génn mu nekk xaafisul You know, léegoo léegi nga gis
mu jeexal kaamel bi. Loolu da nga foog ne loolu, est-ce que du loolu la Yàlla namoon?
Exactly. So léegoo léegi, waaw, because pour defaraat, pour defar nit ki la.
Xam nga kaso, Amadou,
parce que waaye dangay dem fi fii ñu lay punish, di la Di la def yéen ak loolu du taxul ñu fa yóbbu.
di la lifin. Jàngeekaay la. Ba pare kaso, Amadou, léegi kaso comme lu ma la wax, lu fa yóbbu nit, am nga ku nga xam ne ni tey boo demoon Mile 2, billaay Amadou dina la wax ne xaw ma lu ma fi indi.
Bari na ci torop.
Yee. Fekk am na ku nga xam ne ni dafa tooñ yóbbu ko fa. Waaye boo fa demoon tey, ñuñ tooñ yóbbu leen fa moo gën a bari.
Moo bari.
So loolu nag da nga fa loxo Yàlla def si génn.
Déedéet.
Loolu am na lu Yàlla namu si yow pour nga dem nga mokkal alxuraan. Mun na am yow.
Wala nga jàng fa métier.
Nga jàng fa métier, mun na am loolu la Yàlla bëggoon.
Maa ngi gis benn report ci, mosoon naa ko fi indi, réew bu mel ni comme Uganda or Zimbabwe, one of those countries. Ñu nekk ci kaso bi, dañ fa nekk, am na période bi nga xam ne dañ leen di génne yóbbu leen fu ñoo jàngee métier. Foofu la ñoo indu, buñ paree ñu delluwaat ci kaso bi, buñ fa waree fanaan ñu fanaan. Buñ fa waree indu ñu induwaat. Bés bu ñu war a demee jàngi, ñii dañoo dem jàng carpenter, ñii dem jàngi lu ñoo defaree mburu, boulanger. Waaw, ñii dem jàngi lu ñoo defaree leneen.
Leneen.
Ñu génne leen ci kaso Parce que ñii yëpp ay dépense, lii dépense la.
bi. Buñ wàccee dem fële.
Da nga leen di dundal, waaye nit nekk fa kaso ay at. Kooku nga koy dundal, nga koy lifin, loolu ban
Amul benn interest. Moo tax war na leen change.
Non, lu bari lañ war a jubbante ci loolu. Yàlla xam na ko. Jërëjëf.